Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
2024 fii ci arène nationale.
Onde le Fou ak Jamzo ak Jam Dong, xaw ma Jamzo.
Jamzo la ak Onde le Fou.
Xamal ngeen Amzo Jam Dong. Rappeur la woon.
Waaw, Omzo Jam Dong.
Waaw, ay waykat la ñu woon.
Dem ne woon Buzz Lab.
Waaw.
Ñooñu ay rappeur nañ woon.
Ñooñu ay ñoom ay ak waaja waay Canabasse.
Waaw, seen patron ba ndeysaan.
Waaw, ñoo nekkoon foofu daan rap.
Ak Zou Dollar.
Waaw, Zou Dollar, Omzo Dollar.
Zou Dollar. Waaye Abu, deuxième combat journée baa ngi nii.
Waaw, saison 2024.
2025.
2025. Tey di la 13 Octobre.
octobre. 2024.
Djiby Ndiaye wooñu. Di journée bu am solo. Onde le Fou mooy ngembo ngemb lu ruusi moo ñu woon kanam.
Waaye Jamzo moom moo ñëwoon ginnaaw, Jamzo numéro 2.
Waaw, mooy Ndaamal ci laan li rek.
Ah, Onde le Fou déclaré na droite.
Ab dof la, nee na du wér di. Onde le Fou.
Onde le Fou.
Maay Onde le Fou. Dof. Naa ci xam dara dara.
Waaw, Abu, loo gis si taxawaay ñaaru xale yi?
Waaw, tax xale yi taxawaay jekk na. Am nañ ci barasi. Onde le Fou ki barasi la wàcc, mais ni muy xeexee baaxul. Buñ ko remisé dañ koy dóor mu toog.
Moom Onde le Fou.
Waaw, na moytu njool mi, bu ko jàppee mën na jug ak moom. Combat Modou Lo Siteu mooy répété wu nii.
Ndeysaan, cey sama expert bi Abu, cey borom CFA bi lan daanaan mu ngi noonu. Mbokk yi, combat baa ngi noonu ci digg bi di daw. Ñaari mbër yi ñu ngay lëwatoo. Onde le Fou, Onde le Fou moom moo yor ngemb lu rouge li woon ñu ginnaaw. Jamzo 2 moom moo nekk à gauche. Ñoom ñaar ñu ngay lëwatoo. Jamzo cokkaas na léegi. Mbokk yi, nee naa leen ay ca Onde le Fou na ngay xeexee baaxut, ma ngay xeex ak moom. Jamzo yor na daw jàpp ko, ñoom ñaar jàppante nañ. Ñu xool ñaari xale yi ni ñuy def, ñaari mbër yi nan nañuy def ñoom ñaar. Ma leen di fàttali naan leen Onde le Fou moom moo yor ngemb lu xonk li, Jamzo moom nañ jàkkaar lool moo yor ngemb lu weex li. Ah, jël na ko, jël na ko, daan na ko. Bul door, bul door. Jamzo daan na ki nga xamante ne nii moom mooy Onde le Fou, jël bu gaaw bu amul benn werante. Mbokk yi, ndeysaan, nee naa leen nata li mooy ouverture saison 2024 2025 fii nii si stade arène nationale. Deuxième combat baa ngi noonu.
Nan la ko daane? Wax leen ma.
Jamzo daal nay jël tànku Onde le Fou, daal di koy jaaxaanal ba mu jaaxaan. Ndeysaan, da koo sàcc placage, placage la ko sàcc, daal di daw ak moom.
Nee naa la combat Modou Lo Siteu répété wu nii.
Moom moo répété wu kay.
Njool moo ëpp favori ci kaw ndaama.
Yow Abu, yow loo wax noonu la, da nga di ndaanaan te bëri xam-xam kar macha Allah ci làmb.
Bari bari doole. Munoo ëpp doole njool ñaari yoon.
Ay ca mbokk yi, deuxième combat bi noonu la jeexee, victoire de Jamzo sur Onde le Fou. Ñu dox xaar li nga xamante ne nii moom mooy troisième combat bi. Ah, tey nag nee naa leen moom mooy ouverture saison 2024 2025 fii ci arène nationale. Première journée bi nag Gibson production moom moo ko wootee. Kon mbokk yi, le 13 octobre la 2024 fii nii ci arène nationale. Deuxième combat baa ngi noonu, ñu xaar troisième combat bi. Gars yi, ma lay fa la journée bii ci la booy waranka war a bëre ak ki nga xamante ne nii moom mooy Garo Gar. Loolu mooy grand combat ba. Ay ca dox ci drapeau Makan Meng. Ndeysaan, boobu mooy troisième édition, Gibson di ko sargal, di ko indiwaat ci làmb. Cheikh.